Xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Gërëm leen bu baax, sant leen ci ànd bi ngeen àndandoog Feeling Dakar. Tey nag bu ngeen ñu gisee, lenn rek moo ko waral, mooy tiis bi nga xam ne Sénégal yëpp ngi àndandoo di ko dund fan yi, muy génn àdduna ki nga xamante ne bi mooy Ndickou. Doon lu méttee méttee métti ci Sénégal yi, ni ñu xamee woon Ndickou, ni ñu ko miine woon, mu doon dàqe suñu stress. Waaye dafa am koo xam ne ci moom la bokk, parce que bokk na itam ci Sénégal yi tax ñu gën ko ràññee, muy Ndickou moomu, muy Fatou Mbodj. Alors Fatou Mbodj, ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, maa ngi lay jaal Ndickou, di la bàyyi nga nuyonteeg Sénégalais yi.
Maa ngi lay nuyu, di la dellu ziar. La jaar si la ñu bokk mu tamit. Ku baax, ku yëg nit, ku ma bëgg, yëgoon ma. Même pas 15 jours lañ gisante, dañu waxtaan waxtaan bu xóot.
Ndeysaan.
Waaye man dama am lu ma naqari, am lu ma bett.
Kon deseem daf la bett, yëgoo ko woon?
Desem daf ma bett, daf ma bett, daf ma bett, bett goo xamante ne. Parce que foogee ma ko woon daal. Waaw, waaye Yàlla lu mu def daal moo gën.
Yëgoo woon feebaram fenn?
Yëguma ko fenn.
Parce que normalement yéen ñaar yéen a ngi waroon a am combat bërëb bëre. Signature contrat bi daanaka jotoon na am, su ma juumul, ba commencé ñu lancé. Alors kañ nga gëj a dégganteeg moom, wala kañ ngeen gëj a gisee? Parce que ñu ngi yéen a ngi woon ci démarche yu mel noonu.
Même pas 15 jours.
Même pas 15 jours.
Waaw, même pas 15 jours lañ gisante.
Parce que kuy waajal combat, normalement war nga nekk ci état. Donc du coup feebar amul woon foofu.
Gisuma feebar ci moom daal. Mu ko fekk état laa koy fekkal. Gisuma woon feebar ci moom. Xam naa lu war a am la rek.
Combat bi kañ la waroon am? Combat bi kañ la waroon am?
Non, xamaguñ ko woon nag, parce que dañoo demoon ba bàyyi ko, waxaguñ ci woon lu leer daal. Boobu ba tey waxuñ ci woon dara lu leer.
Mais jotoon ngeen def signature contrat?
Def nañ ko, waaw.
Ok, ndeysaan. Yow ak moom, kañ ngeen xamante, kii di Ndickou?
Dañoo xamante 4 jours après combat bi am. Moom moo ma gisal, bëggal ma boppam, xam nga day am.
Ndeysaan.
Mu nekk nit ku baax, nit ku dal tamit.
D'accord.
Nit ku bëri yërmande. Fu ñu toogee ndox daal, sama wax yaayam lay wax ay doomam. Dama bëgg sama yaay, dama bëgg a teral sama yaay, waaw.
Mais Fatou Mbodj, bi nga déggee deseem tiito, parce que souvent nit su ngeen waree bëre lu mel ni combat, nit ñi jàpp ne di nga dem ci sëriñ wala di nga def ay mystique. Boo jékki-jékkee dégg ne génn à àdduna, est-ce que doo tiit par rapport ak yenn reproches yi Sénégalais yi muñ la def yenn?
Combat bi jàppee ma ko combat.
Ok.
Dama ko jàppee comme dañuy soo bis. Def entre xarit ak xarit.
D'accord.
Wàllu bëggante. Man loolu laa ko jàppee woon. Man jàpp ma ko combat daal. Waaw, jàppee ma ko combat.
Jàppee ko woon combat.
Nit la, waaw.
Ku nekkoo woon loo jël carrément au
Non, jëluma ko au sérieux parce que kii ma ko daal. Waaw.
Ndeysaan, mu nekk lu méttee méttee métti, wax dëgg Yàlla. Yëgoo woon feebaram fenn, mu bokk ci sa carrière, nga xëy jékki-jékki di Ndickou. Bu ngeen mosaan a toog di waxtaan wala yéen ñaar seen ay projet yi ngeen amoon, lan yan kàddu nga mujjee fàttaliku ci Ndickou, wala loo xam ne loolu moo lay gën a touché ci
Man daal buñ toogee dañ naan Fatou Mbodj combat bi luñ ko kii te suñ image dem. Moo ñu gën a naqari. Te amuñ ci dara, moo ñu gën a naqari. Ma ne ko garaawul, garaawul, waaye man daal bu ma sañoon, man moom garaawul. May naa lépp. Waaye bu ma sañoon comme dafa bàyyi ay doomam, bàyyi yaayam, te fu mu toog wax yaayam la doon wax. Fu mu ko mën a dimbale, jàppale ko. Bu ñu ko mën a jàppale moom, moom na ko jàppale. Moom mu tëggoon combat bi.
Tey dinaa dugg ci secret professionnel lu garaaw, mooy bëgg naa xam, donte wax dëgg Yàlla Ndickou génn na àdduna tey, waaye yow yaa ngi moom yéen a signé woon doon contrat bi. Idée bi fan la jógee woon? Kan moo amoon idée bi? Est-ce que su ma mënee xam, su fekkee ne c'est pas indiscret, nga wax ma ñaata lañ leen fayoon, ñaata nga lañ leen waroon a fay?
Non, nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu, parce que waaw.
D'accord.
Dañoo am naqar, am na yoo xamante ne.
D'accord, mën naa la nangul, nañu bàyyi noonu. Mais par exemple kon nga wax ma s'il te plaît, combat bi kan moo ko tëggoon?
Combat bi Awa Balde moo ko tëggoon.
Awa Balde. D'accord, dafa jékki-jékki rek contacter leen ne leen ñëw leen.
Waaw, ñëw leen, waaw. Man mu dikku moo ma contacté.
Ndickou ah.
Na ma yow sama xarit nga, dama la bëgg. Pourquoi mun a ñëw Def combat, ma ne ko ankeñ si lay ñëw Abis Gueule.
Ok.
Def suñu signé suñu contrat, ñu jox ñu ko si saa si, xam nga.
Ok.
Après si lañ def suñu démarche daal, affaire bi neex neex sénégalais yi, xam nga. Man bëgguma di si wax sax, su ma si wax sax damay am lu ma naqari.
Non, vas-y s'il te plaît.
Voilà.
Ah, vas-y s'il te plaît. Parce que dama bëgg juste xam démarche bi jour boobu naka la demee. Bi ngeen signé contrat bi, dañ leen a jox xaalis?
Non, jox nañu paas. Paas dañu jox, paas taxi dañu jox.
Am ñaata?
Non, mun non, garaawul.
Mais ma
Non, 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 garaawul, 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 garaawul.
Nga dem ba Amis Gueule signé ci contrat, ñu jox la passe taxi.
Waaw, ñu jox ñu paas, ñu dem leen, après nañ ab ngeen ñëwaat, am ñu dem émission, ñu demee émission am nañ ñu jox affaire yi neexal affaire yooyu noonu, naan après combat bi ngeen préparé affaire yooyu. Après lañ dégg, déggatuñ ci la dara daal, ñu tam te ñu dox suñu soxla, ñu si yeneen, moom man si yeneen, dikk mu ci yeneen. Waaye da ko méttalu ko, da ko méttalu méttalu boo xamante ne parce que suñu image yu ñu jaay te gisuñ si dara.
Mais d'accord, avant métitlu, avant métitlu, Fatou Mbodj, bëgg naa bu dëgg yàlla waxtaan bi ñu organisé ko avant métitlu, avant Ndickou di ko métitlu, parce que man bëgg naa xam yow, parce que Ndickou tey nekku fi pour tontu ñu, wax dëgg yàlla. Xam naa ne dootuñu tontu mukk ci àdduna. Te for naa ci wewu béy ne doon na waaj a génn di def pour def interview ngir wax ci waxu mbiru combat bi.
Waaw, bëggoon naa ko def parce que yàgg ma bàyyi, parce que jaru ko. Ñun boobu tey ñu ngi lekk, ñu ngi naan, bu ñu juddoo ba léegi ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi am suñu wërsëg.
D'accord. Alors je poursuis. Li ma bëgg a laaj mooy, par exemple, démarche yi, da ngeen a dem, ñu jox leen paasu taxi, ne leen ñibbi leen, mais gisoon nañu toole bi mu am. Ñëpp di ko waxtaanee, sponsor yi bëgg cee participer. Yéen sponsor yooyu jotoon ngeen ko dégg? Jotoon ngeen dégg ne
Man lu ma la wax si sponsor damay fen. Lekkuñu, ñun lekkuñu, naanuñu, defuñ ci dara.
Ah, teñ may leen ci ay terrain, ana terrain yi ñu leen ci may?
Terrain ñu may gisuma ko, yamaa yow ci bokk yem.
Mais comment ça? Yéen naka ngeen mën a génne ci internet bi ne may nañ leen ay terrain? Yow
Man génn, man xam nga man waxuma la ko, Ndickou waxu la ko, suñu promoteur moo ko wax, te mu ngi si YouTube bi.
Promoteur bi moo wax ne may nañ leen ay terrain.
Waaw, mu si YouTube bi, mu ngi fépp. Man ma bokk, man garaawul.
Non, non, dafa promoteur bi génn na ne may nañ leen ay terrain, mais xanaa nit ki soo ko mayee terrain dina jot kayit gi, wala ñu ne la kayit gaa ngi nii.
Waaw, man dama ne
Yéen da ngeen a toog rek dégg.
Déggoo lu ma la, gisuñu kayit, dégguñu kayit, gisuñu kayit, dégguñu kayit. Ni lañ si toll ba léegi, gëj nañ see wax ba depuis boobu noonu. Man promoteur bi sama numéro dafa réer, gëj naa.
Mais bi promoteur bi génnee ne may nañ leen ay terrain, dégg ngeen ko, seetaan?
Waaw, dégg nañ ko.
Ok.
Waaw, dégg nañ ko, parce que moom doon def interview comme man rek wax du ma dem.
Donc Ndickou yàggoon na bëgg a wutal yaayam terrain, wutal ko kër et tout. Loolu lan la, satisfaction la woon ci moom. Te yaa ngi ma wax léegi ne moom Ndickou li ko gënoon di naqari mooy lan? Mooy ni mbiru combat bi def na promotion bi mais lekku ci dara.
Waaw, promotion bi lekkuñ ci dara, lekkuñ ci dara, maa ngi moom naa lekkuñ ci dara. Ab lu ko gënoon métti lu ma ci dugal te man lekkuma, moom sa garaawul, nee na. Nee na moom garaaw parce que moom showbiz la nekk. Waaye man lu mu bëgg gu ma bëgg ak yëg gu ma yëgoon moo tax mu ne fan ba man dama am lu ma naqari. Kooku dafa nekk sama nit. Parce que lu ma dugal dama ciy dugg, parce que yàgguma koo xam, dama ko xam ay at. Damay woo foo nekk sax, ma ne ko maa ngi fi, mu fekk ma barke Serigne Babacar Sy, te nit du xam. Nit ku baax.
D'accord.
Waaw.
Nit ku baax la.
Waaw.
Mais quand même bokk na ci ay naqar yu mu yóbbaale àlaaxira, mooy loolu combat bi nga xamante ne bi amul, turam dem na, lekku ci, n'est-ce pas?
Waaw.
Est-ce que mës ngeen toog mu wax la ci?
Non, toog nañ benn jour mu ne ñuy wax ci, mu ne nañ dem def kii, ma ne ko non, garaawul.
Mu ne nañ dem def lan? Conférence de presse.
Conférence de presse, ma ne ko garaawul. Parce que xam nga doom, ma ne ko garaawul parce que am na àdduna amul solo, mu ngi nii anamu tey.
Attends, bu ngeen defoon conférence de presse, kan ngeen di attaqué?
Ku ñu attaqué, koo tëgg la ñuy attaqué.
Ki tëgg combat bi.
Waaw, la ñuy attaqué. Waaye jaru ko.
Mais moom loolu mi ngi woon ci xolam Ndickou.
Waaye loolu dama ne loolu jaru ko. Anamu tey Ndickou koo xoon tey danga dem dina ko gëm. Man tey suba mun naa dem, moom suba moom mu ko tëgg mun na dem, dañuy fekkante. Te àdduna dafa garaaw. Il faut nga sóoraale.
D'accord, mais léegi li ma la bëgg a laaj mooy, yéen bi ñu leen waxee ne leen may nañ leen ay terrain, waxoon nañ leen turu ki leen may terrain yi?
Non, waxuñu ko. Bambilor la ñu wax rek.
May nañ leen terrain Bambilor.
Bambilor, waaw.
Mais xamu leen turu ki leen may terrain yi?
Non, xamuñu ko. Non, wala prêté ma si attention, naa dégluwaat vidéo bi ba xam.
Mais ki leen may terrain yi, bu fekkee ne mu ngi seetaan interview bi, peut-être à tout moment mën na génn réagir, parce que terrain yooyu su fekkee ni mu ngi exister ba tey, pourquoi pas ñu jox ko.
Billaay, buy existé ba tey bugguma. Man bu nekkee lu ma si jox, nañ ko jox Ndickou ak ay doomam.
Ndiku bàyyi na fi doom.
Ak doomam ak yaayam. Fu ñu toog yaayam lay wax. Dama bëgg teral sama yaay. Fatou Mbodj ma dama bëgg sama yaay. Da koy wax bay jooy.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man moom waxi dëgg la ñuy waxtaan maak moom. Waxi dëgg rek la ñuy waxtaan. À part bi ñu defoon émission ba pare sax dañuy waxtaan maak moom, mu ne ma dama la bëgg.
Ndeysaan.
Dañuy fo rek.
Ndeysaan.
Daf ma naqari nag, daf ma naqari. Waaye lu Yàlla kenn mënut a xëccoog moom. Waaw, xam mu ngi àjjana nag. Mu ngi àjjana. Waaw.
Waaw, mu nekk lu métti loo xamante ne bi Fatou massa lañ lay wax, parce que xam naa ni c'est pas évident nga nekk di fàttali koo xam ne bokk ngeen dund ay moment, bokk ngeen vraiment partagé lu bëree bëree bëri, tey mu génn àdduna, mu nekk lu.
Su ma ko gisee si TikTok bi wala maa ngi moom sax dama koy romb. Parce que keroog fii nii mu mel ni àdduna bi ñett la ci man. Parce que ma bett. Parce que bu ñu gisantee gisuma dara loo xam souffrance boo xam ne war na ko mun ne kii day dem en forme ba pare mel ni ku ma doon tàggu. Mu ne ku ma doon tàggu lëng ma waxtaan ak man ndeysaan sourire sourire.
Bi ngeen mujjee gisante.
Bu ñu mujjee gisante même pas 15 jours.
Mais su boobu waxu la ne daf feebar.
Barke Seydina Mohamed waxuma ko. Waxuma ko.
15 jours bi ngeen mujjee gisante.
15 jours.
Gisoo ci moom feebar.
Gisuma ci wala gisuma ci moom dara loo xam ne ni kii dafa feebar. Man bu ma ko waxee dama tiit, man dama sogewu. Tëdd naa fi journée yow jóguma.
Mais Ndiku nag gëjoon na génn quand même ci réseau yi, peut-être affaire combat bi moo ko naqari ba di génnati ci réseau yi wala feebar la, mais quand même.
Parce que booy def dara ngir say waajur te amoo ci dara doo bàyyi. Man damay def dara pour sama yaay, amoo ci dara, loolu noonu jëmul kër. Man bañ naa ko parce que donc samay mbokk nanguñu woon. Nanguñu woon. Waaye dama doon def pour moom bëggal ko, parce que lu ko ma ñëw xam nga ko la mosoo leen seq dara ci àdduna. Xaw li ko am na ñu xam ñu bëri. Ay ati at woowu leen, man mu xam dans une 4 jours mu woo ma ko, kooku am na lu mu yëg ci yow.
Dëgg la. Mu nekk lu metti.
Waaw, yàlla na ko yàlla yërëm te yéexal.
Amiin waay.
Ku xalaat loolu noonu ku ko def na xalaat déwén ëllëg mu lañ ko fekk. Àq dafa foor. Dañ moytu àq, àq baaxul. Boo yaakaaree ne àdduna rek moo am da ngay nax sa bopp.
Pour yow daal Pour yow dañoo utiliser seen image daal yéen.
Ko utiliser kañ.
Ok.
Ko utiliser.
Parce que waxaatuñ leen dara ci combat.
Ba tey waxaatuñ, xanaa nit ki sax boo defee moom affaire ba pare di nga ko woo ne ko ah nañ bàyyi nii beneen yoon lii moo tax waxu ci dara. Ak ñoo ko mënoon faj na waaye dañoo mënoon moom. Parce que ñun am na yitte yeneen lu ñuy soxalul ay combat ay kickboxing. Waaye yàlla na ko yàlla yërëm te yéexuñu. Man bëggoon naa mu toog fi ba si kanam ak kanam ak kanam kanam ak kanam.
Ndeysaan.
Ba nu doon yóotu bu dem dimbale ndeyam mu doon yaayam mu doon na ci.
Ndiku raaroon ne média yi, est-ce que du frustration boobu bu la amoon am lu ko naqari vu que nee na dañu utiliser image am te lekk.
Xëy na moom mu woon si boppam, mu woon si boppam toog tamit am na des mamans yoo xam ne da ngay bàyyi lépp nekk sa bopp, nekk sa famille, gérer sa famille. Xëy na si loolu la nekkoon tamit, mun na am tamit loolu la quoi.
Maintenant lan mooy sa combat ginnaaw Ndiku nekkatu fi te wax dëgg yàlla combat bi ngeen tëggoon mujjul egg, yow sa bébé daal mooy boo sañoon liñ ci jot a récolté wala ñoom liñ ci am promoteur yi ñu jox ko famille Ndiku donte yow bëggoo.
Man lu may wax même Abou bu demee nekkee jaaleegul, man maa ngi gërëm tam à passage de Bijou Ngoné. Dem seetaan naa ko, def na lu rafet.
Bijou Ngoné ah.
Mu def yombul.
Ndeysaan.
Moom Faris la, noble la. Mook sama famille la daal, ñoom moom noble la. Maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm. Keneen defoon noonu, keneen def noonu, kon duñ jooy dara. Moom bu nekkee jaaleegu na dem jaale. Man lu ñu am ci lu ñu recette bi ñu ci wax, waxuñu combat parce que tëgguñu combat bi. Lu ñu am mun na ko man may naa ko na ko jox famille ko.
Promoteur bi jaaleegul quoi.
Ah wóoruma.
Gisagoo daal.
Gisaguma ko si ko. Gis naa ku ne waaye gisaguma ko. Te moom foo doon jiitu. Bijou Ngoné du suñu promoteur, du suñu dara.
Ndeysaan.
Dem na.
Voilà, mi ngi noonu. En tout cas mbokk internet bi Feeling Dakar ñoo ko déggandoo. C'est vrai que combat bi nekkul combat moom, mais beneen xeex la nekk di xeex, mooy xeexu Ndiku, parce que nañu jàppale Ndiku, nañu jàppale yaayam ji fi bàyyi, nañu jàppale doomam, rawatina ñi nga xamante ne jot nañu as tuut utiliser image am wala liggéey ak moom. Loolu daal moo nekk wax dëgg yàlla cri du cœur ki nga xamante ne bi moom mooy Fatou. Bon, c'est vrai metti na, neexul wax ci sa xarit et tout, d'après moment yi ngeen partagé, mais àddunaa ngi noonu. En tout cas ñu ngi la koy jaal, di ko jaal famem.
Di la bàyyi quand même nga tàggatoo, Fatou.
Maa ngi tàggatoo mboolum jullit ak mboolum ñu mu fi bàyyi ak mu yaayam ak ay fameem. Waaw, man di ko jàlle sama bopp tamit, sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Waaw, sama mënu ma cee wax sax, su ma si wax sama xol day fees.
Mais ban message ngay lancé waale tamit? Ban message ngay lancé waale?
Ba message? Ñu moytu àq.
Moytu àq. Ok.
Ñu moytu àq, àq baaxul.
Ndeysaan.
Bu yàgg ku xalaat dee bii rek war ngaa moytu àq. Nu mu gaawee day ndikku ku mu yeewu dootoo yeewatu ci àdduna. Ak tamit wàlliw la tamit. Amu nit dina dox rek te doo ko xam.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku mission la doon dox rek, nit ku baax, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, nañu moytu àq moom mooy dernier mot yi nga xamante ne bi moom la Fatou Mbodj wax, mi nga xamante ne bi moom mooy xaritu Ndiku, nekkoon itam koo xamante ne bi business boole woon na leen. Ñu ngi gërëm mbokk internet yéen ñu doon seetaan yëpp émission bi, di profité waat encore une fois donc di ko jaale famille, di ko ñaan suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana. Donc Eva moo nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.